Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey day ñëw ci jullik naafila yi nga xamee ne jullit bi dana ko julli, di ko jiital njëkk muy def farata yi ak ginnaaw farata yi, ak naafila yi nga xam ne daal da koy def ci coobarey boppam. Naafila yooyu nag dafa am ngëneel lu màgg, ngëneel loo xam ne nii jaam bi bu ko xamoon dana saxoo fu mu toll di takkook naafila. Yonent bi nee na woon Yàlla digalut ab jaam lu gën muy julli ñaari rakkaa yoo xam ni da koo julli ci coobarey boppam. Ma asina allahu li abdin fi sayin afdalu min rakkaatayni yusallihima. Yonent bi wax ni maanaam yiw du deñ mukk di tasaaroo ci kaw bopp jaam bi lu fekk mi ngi sax di julli. Wa annal birra la yusaru fawqa rasil abdi maadaama fi salaatihi. Danañ jël yiw di ko tasaare ci kawam lu fekk mi ngi sax di julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ dafa am benn waay bu ko laaj, ñaan ko ne ko dama bëgg a ànd ak yow ëllëg àjjana. Yonent bi ne ko ahinni ala nafsika bi kasrati sujud, maa ngi lay digal nga dimbalee ma di bari looy sujud, di looy julli. Loolu boo ko defee daal li nga ma ñaan mën naa nekk mu am. Kon nga gis julli naafila ak julli yi nga xam ne yaa ngi koy def ci say coobare bopp nu mu amee solo. Borom bi day wax ni yaa ayyuhal lazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen bari lu ngeen di sujjuut, na ngeen bari lu ngeen di rukon, te ngeen di jaamu seen borom, te ngeen di bari aw yiw. Te bokk na ci bari aw yiw di def ay naafila, ndax naafila yooyu day waral yow mi doon julli ay farata, léeg-léeg farata gi am ay gàkk-gàkk, yaa ngi xalaat biri àddina. Léeg-léeg nga julli woon fàttali sax mën naa am yoroo njàpp, wala ngay julli daal, julli gi daal day manqué. Ëllëg dañ koy motlee ci naafila yooyee, ndax ëllëg yowmal xiyaam nit ki li ñuy njëkk a xisaab ci moom mooy julli. Bu baaxee rek lépp baax, waaye bu amee safaan wal xiyaasu billah. Inna awala ma yuhaasabu annaasu bihi yowmal xiyaamati min ahmalihim as-salaatu. Jëf yim jëf yépp, li muy baax yépp, julli yi lañ ci njëkk a xisaab. Bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala day wax malaayka yi, moom sunu borom xam na lépp, waaye day wax malaayka yi ne ko xoolal leen ma sama jaam bële, julleem yi mu daan julli ba xam julli ya matoon na wala wàññiku woon na, mi ngi ko doon respecté wala respecté wu ko, ni mu war a daal def na ko noonu wala defe wu ko noonu. Bu fekkee mat na, ñu bind ne ah mat na. Fa in kaanat taamatun kutibat lahu taamatan. Bu matee ñu bind ne mat na. Bu fekkee dafa wàññiku nag, bu fekkee xool nañ ko ni mu mate, ni mu war a jaar noonu jeeriwut noona, dañuy wax ni unsuru hal li habdi min tatawuhin, xool leen sama jaam bi ndax am na ay naafila yum daan def ci coobarey boppam. Bu amee yum daan def ci coobarey boppam, ñu ni atimu li abdi, borom bi ne matale leen ko ci sama jaam boobu faridatuhu, farataam yooyu mu daan def. Ñu jël ca coobareem yam daan def ci ay naafila mottalee ko farataam yooyee. Kon naafila yi nit ki di def avant muy julli tisbaar, après tisbaar, avant muy julli takkusaan, ginnaaw timis, ginnaaw gee, yooyu bu mu ko xeeb, ndax dañ koy dencal ci ruq. Ëllëg farata ya bu ca manqué rek ñu daal di koy jox. Bu farata ya matee loolu nekk aw yiwit ci moom. Bu farata ya matee loolu nekk aw yiw ca moom. Naafila nag waxtu wu la neex Ci waxtu yii, muy waxtu guddi wala waxtu bëccëg yépp mën nga kaa def, ba mu des bu fajar gi jotee, boobu moom ñaar rakkay fajar yi rek lañ la may, foofu sañoo fee naafila. Waaye nag bu jant bi demee ba fenk, sañ ngay naafila. Bu jant bi dee sobit, foofu sañoo fee naafila. Maanaam boo jullee takkusaan ban ba pare ba keroog jant bi maanaam di so bañ julli timis ba pare, yooyu la ñuy tere nit ki di fa naafila. Waaye yu dul yooyu rek, saa yoo bëggee naafila rek mën ngaa daal di def say naafila. Jële nañ ci benn saxaaba mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa julli suba ba pare daw ca teg dara, day xaar ba jant bi fenk ba yëkkatiku mu door a julli. Ndax dañuy wax ni béjjëni seytaane ci jamono yooyu moom lay génn. Ñu wax neen ñi yéefar yi jamono yooyu la ñuy sujjuut, moo tax fi jant bi fenke duñ la dañuy tere ku fa naafila. Waaye nag bu xasee ba fenk ba pare lu tolloog xeej wala ñaari xeej, loo fi bëgg a naafila ci bëccëg boobu bépp mën nga koo daal di naafila. Naafila nag bu la neexee nga def ko toog, nga mën a taxaw ba noppi toog, waaye nag genn wàllug yoolub aji taxaw moom lañ lay jox. Salaatu rajuli xaahidan nisfu salaati, maanaam bu fekkee waa ji doon julli toog, su fekkoon ne bu taxawoon 100 lañ ko war a fay, 50 lañ ko fay, waaye dagan na bu mu jekki toog di naafila. Naafilay cooberew nag bari na lool, bokk na ci tahiyatul masjid, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal, moo waxoon ne bu kenn ci yéen duggee jàkka bu mu toog lu dul dafa julli ñaar ràkka. Bokk na ci julli yoor yoor yi ñeenti ràkka ba kero juróom-ñetti ràkka, waaye wax nañ ne lu gën a bari juróom-ñetti ràkka bu mu ko paase. Bokk na ci naafila yooyu mooy yi ngay def ci weeru koor. Yonent bi waxoon ni ku taxawee weeru koor ngir gëm ak sàkku tiyaaba, xufira lahu maa taxaddama min sanbihi. Bokk na ci boo jàppoo ba pare saa yoo ko mënee nga def ñaari ràkka. Yonent bi waxoon na ni laa yatawaddau rajulun muslimun fa yuxsinu alwudua ila xafara llaahu lahu ma baynahu wa bayna salaati allati taliha. Wax na ni maanaam jullit bi du jàpp ba rafet lu dul dafa rafetal njàppam moomee, bu ko rafetalee ba pare mu julli ci ñaari ràkka, maanaam lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koo jéggal ay bàkkaaram. Kon saa yoo jàppee pare rek nga teg ci ñaari ràkka. Beneen bi ci des it mooy saa yoo tukkee ba ñëw nga dem ca jàkka ja julli fa ñaar ràkka. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def. Loolu nag mooy dem fa ngir dundal jàkka ji. Wax dañ ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam isaa xaddama min safarihi badaa bil masjidi fa rakkaa fiihi rakkaatayni. Te ñëw julli fi ñaari ràkka. Bokk na ci ñaari ràkka yoo xam ni danga koy def ngir tuube ko, ngir tuube ko. Maanaam waa joo xam ni tiit na ci boppam mu julli ñaari ràkka yu sell jiital ko tuube ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ma min rajulin yusnibu sanban suma yaquumu fa yattataharru suma yusali rakkaatayni suma yastaxfirullaha illa xafara llahu lahu. Nee na amul benn waay boo xam ne ni tooñ na boroomam, def na bàkkaar, daa di jóg laab laab bu sell, julli ñaari ràkka jéggulu Yàlla, lu dul Yàlla da koo jéggal bàkkaaram yooyee. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bokk na ceet ñaar ràkka yi ngay julli boo jullee timis ba pare, boo jullee timis ba pare nga julli ñaar ràkka, loola lu am solo la. Kon yooyu yëpp ay julli yu am solo la. Bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.